Projet bi damaa defoon ni nii ay wax la.
Waaw.
Léegi yow, comme yor nga livre bi, xam nga te Sonko wax na ne projet bi bëri nañu ci ngal-ngal te xamuñu ko. Man ma bokk yow léegi dimbali ñu tey nga xool xamal la ñu projet bi sax.
Waaw, xam nga tey baatu projet, lépp looy def am naal la. Wala si.
Tunkara nag nee na projet ak naal bokkut. Projet gars yi fireeguñ ko ci wolof daal.
Ah, moom moo déggul. Xam nga problème bi mooy ñu bari mel ni Tunkara mooy ku mel ni genre Bougar Diouf mi wax démb ne ngundu mooy mbaam ngonk lay tekki ci wolof. Am ci fit ba bëgg a dee.
Aywa.
Ñëwaat wax ne tarfatal ayni ji diw wax. Muy làkku arab tarfatal ayni, yow nga baaxee ko gars yi, wax leen lan mooy tarfatal ayni, comme ça dana leen dimbale.
Tarfatal ay ni mooy lu néew, lu tuuti daal.
Maanaam lu mel ni, waaw kay, lu mel ni maanaam tey gis-gis boo xam ne nangam. Léegi kooku nee na loolu mooy xamu, mooy ku xamut gat. Xam nga loolu moom moo dal ku mel ni Tunkara. Maanaam projet ci boppam dafa am ak li nga xam ne dafa am.
Mel ni ku xamul dara comme Tunkara. Tunkara moo raw Ousmane Sonko de moom ci jàng.
Bon, du ma ko weddi, mais li mu wax ci wolof.
Non, non, lu wér la, lu wér la.
Man mi dégg wolof laa wax. Man mi dégg wolof, xam nga waxante wuñ fii entre Sonko Tunkara, waxuma kii ma ëpp xam-xam wala nangam. Man laa wax, man mi xam lan mooy projet ci wolof.
Léegi.
Voilà.
Danaa la bàyyi nga continuer leeral ñu loolu parce que dafa am solo. Mais man moom, man Tunkara, man ak moom defuñu ñenn, mais Tunkara moom moo raw Sonko, raw Jomaay, raw.
Waaw, déedéet, man dama laa, est-ce que dama laa weddi? Est-ce que dama laa weddi? Est-ce que dégg nga fii ma lay weddi?
Non, loolu moom bokku ci li ngay weddi sax moom. Barke Sëñ Saliou.
Waaw, déet, non, xam nga yow maa ngi bëgg a comprendre nag que Sonko moom moo ci nekk sa problème. Yaakaaroon, non, xam nga lu tax?
Wuy ma.
Xam nga lu tax? Xam nga lu tax?
Bismillah.
Man dama yàlla xam na ne ba soo ba léegi li la waa ji wax, dama jàpp ne da nga ñàkk a ànd ak Sonko rek par objectivité.
Non, Sonko fan yii moom tax naa ko.
Mais Non, xaaral.
Parce que Diomaye moo ma neexul moom boo bëggee
Xam nga maanaam ñàkk a objectif ci Sonko moo tax may wax Sonko, Tunkara li muy wax xamu ci dara, nga jëlaat Sonko teg ne moo raw Sonko, moo raw nangam.
Non.
Bu ko rawee.
Dafa indi, dafa Fatou la boo waxee rek may li indi wax jooju mooy li nga wax ne dafa mel ni misaal ba mel ni ku ne dafa mel ni ku xamut gat daal. Loolu ma waral ma lay wax man la.
Déedéet, déedéet, loolu sax jëmut, moo tax danga ma dégluwut.
Bismillah.
Xamut gat gi jëmale wu ma ko ci Sonko.
Non, xam naa ne jëmale woo ko, dama ne la da ngaa mel ni.
Jëmale wu ma ko ci Tunkara.
Bismillah.
Jëmale wu ma ko ci Tunkara. Xamul gat gi ma wax, nit a ko wax ne tarfatal ayni mooy ku xamut gat. Daf ne Sonko daa wax joom kii waa coalition Diomaye ne leen nit ñu amul lu toll ni tarfatal ayni amuñ ko. Mu ne loolu mooy maanaam ku amul gat.
Non, man nañ ko firé dara rek, dara comme ci rafetal daal pour man.
Waaw, déet, non, du déedéet, gat leneen la lu bokkut ak loolu. Dëgg yàlla, non, xam nga tey Léegi yow nga jël loolu, jël ko yóbbu ko ci Tunkara, après daal di taxaw ne ma Tunkara moo raw Ousmane Sonko.
Ñu continuer.
Est-ce que man taxaw naa fii naan moo Ousmane Sonko ñoo raw wala kii ak kii ak kii? En tout cas, bu dee ci politique man laa mën a natt, parce que aw ma gam lu ma gam-gam lee xool ndax kii moo ëppi diplôme wala laa wala laa. Loolu bu ma ci taxawoon naa ko wax, waaye ci politique moom Ousmane Sonko ko ci raw. Loolu moom
Politique maanaam comme ci xam-xam politique wala maam ci état yi mu teg ak.
Xam-xamu politique, waaw, xam-xamu politique.
Waaw, non, ba tey d'accord ma xam-xam politique.
Lu tax?
Li ma d'accord léegi damay déglu ma wax li ma d'accord man. Bu fekkee ci acte politique, nit ki li muy posé ak li mu bëgg ak fi mu ci toll ni mu ko xeexee, d'accord ma Sonko kenn raw ko ci réew mi. Yaa ngi dégg? Mais bu fekkee ci xam-xam laa wax, ci xam-xam politique, bu ñu delloo ci xam-xam politique mooy dañuy dem ci xam-xamu njàng rek, xam-xamu diplôme France, français wala anglais wala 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 wala.
Dañoo déggante wut.
Waaw.
Maanaam niñ déggante wut mooy 2017 kii dafa demal boppam. Sonko demal boppam. Te la Sonko doon wax ak ci ni mu doon wooyee ak ni mu koy defee, loolu xam-xam la. Amul leneen lu dul xam-xam. Xam-xam boobu nag bi mu ko expérimenté pare, Sonko la gën a fay ka Tunkara. Xam nga nit mën nga koo dàq jàng yëpp ko nangam, moom mu ñëw xam fi mu koy jaar, am bac te amul.
Loolu d'accord naa. Léegi man livre projet bii nii nga gis nga teg nag, léegi fi ma jëmoon ak yow, nit ñi dañ ne Sonko dafa génn ne bari na ñuy ngal-ngali ci réseaux sociaux yi naan projet projet, te boo leen ko laajee xamuñu luy projet. Ma génn ne man mii de ci laa bokk. Ne Sonko nag foofu nga toog occasion la woon pour nga leeral ñu lan mooy projet. Bu ko defetee man mii boo liggéey bu ma ñëwee naan projet, dama naan lii mooy projet bi, lii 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 lii. Léegi nag yàlla def na tey nga ñëw, li gaay naan Sonko waliw la, lii laa ko mën a gëmee.
Parce que tey ñëw nga, xamoo woon ne maa ngi waxtaan ci loolu, mais génne nga sax livre bi ba nit ñi gis ko. Léegi nag yow dama bëgg nga dikkal ñu, leeral ñu lan mooy projet bi. Loolu xam mën naa ne.
Dama lay njëkk a leeral le fait que bu Sonko waxee foofu, lan la ci jublu.
Waaw.
Dafa teg parti. Parti bi, gis nga lépp loo sëmb.
Jublu nag moom.
Non, non, li muy wax bokk laa la wax. Sa waay, boo ma déglu, xool, boo bàyyee ba mu daanu rek, gis nga, boo bàyyee ba mu daanu.
Daa ma lay bàyyi compter, mais ci jublu.
Non, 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 déedéet, ni ngay laajee du nii. Foofu nga jógee Sénégal, foofu nga jógee Sénégal ba yegg foofu, loolu projet la.
Déedéet, déedéet.
Dafa am loo teg.
Mais ça dama lay bàyyi nga wax, mais dafa am lu ma la bëgg a tënkal rek. Dama bëgg ñuy waxtaan comme nga acceptel ma. Boo waxee lu ma d'accord, man la nii. Bu ma waxee lu ma d'accord, nga ne ma nii. Comprendre nga?
Boobu ba léegi moom la ñuy def, non?
Wax kay, léegi nag yow da nga ne dama lay wax lim ci jublu, ma ne la jublu.
Waaw, dama lay Waaw, xam nga tey baatu projet laa lay njëkk a tekkil ba pare.
loo ko xam. liñ naan Bismillah.
Voilà, muy tey. Loolu projet la. Parti bi nii la war a mel. Lii mooy sartam, lii mooy sartam, lii lay bañ, lii lay nangu, militant yi nii lañ war a mel. Nangam nang, loolu képp daf ko war a xam. Mu ngi mel ni l'islam rek, war ngaa xam ponk yi, xam li la ciy dugal, xam li la ciy génne.
Bismillah.
Moo tax bu mu lay nit ñi xamuñ ko. Parce que may leen woon jotu ñu xam ko. Parce que biñ leen war, xam nga ku teg parti muy projet, nga teg ko. Jëli sax koo xam ne bokkul ci yéen sax.
Gars yi muy tapoter live bi waaye gars yi ñëw ci commentaire naan xamuñu projet bi, mën a ñëw diglu Sa Touba mii.
Voilà.
Di ñu bëgg a leeral projet bi, nga yëkkatil projet bi ba gars yi gis livre bi saa.
Non, non, waxuma livre bi de. Projet bi Ousmane Sonko di wax laay wax.
Yow gisuma nga tàll la projet léegi.
Da nga may laaj lii mooy semb bi ñu teg pour coalition Diomaye ak ni Diomaye bëgg a yore ak lu demee noonu. Loolu bokkut ak parti, ak le parti.
Mais Mais binduñu ci le projet.
projet wu parti. Yow da ngay lijjanti, xam nga yow da ngaa déggul.
Xam nga man ak yow li ma gis ñu bind ko du le projet.
Waaw, le projet, projet bu jëm ci lan? Est-ce que lii mooy Pastef?
Waa déet, man kon projet ñi wax.
Non, moo tax nag nga war a déglu, da nga war a tëj sa nopp yi, sa gémmiñ, may ma ma wax la. Moo tax ma naan la suñuy wax, xam nga tey am na ci foo xam ne bu Yàlla di wax ci alxuraan, nit ñi lay waxal. Am ci foo xam ne jullit ñi lay waxal. Am ci foo xam ne, am ci foo xam ne. Ma wax la ne la Sonko mi toog keroog di wax, ci parti bi la doon wax. Bokkul sax ak ni ñuy yoree Sénégal.
Ñun la waxal kay, ñun waa parti bi la doon waxal.
Voilà, voilà. Parti bi lay waxal, ñi nga xam ne tey ñoo seq parti bi te war a xam sarti parti bi, lan la nangu ak lan la bañ. Loolu déjà projet la bu bokkut ak projet bi nga xam ne mooy Diomaye président. Lii Diomaye président la. Yaa ngi ko gis fii. Diomaye président la ak ñi ko war a
le projet rek ma defe ne projet.
Waaw, moo tax nag ma wax la ne la le mot projet ci boppam.
Moom projet ay wax la. Kon ay wax la. Kon projet la, ay wax la quoi, mais du acte buñ teg.
L'islam du alxuraan duy wax.
Bokkul de.
Déet, lu tax bokkul?
Alxuraan dafa jóge ci Yàlla wàcc ci yonent bi.
Projet ay wax.
Moo jekk.
Waaw, non, déglu ma.
Waaw, déglu, déglu, déglu.
Est-ce que dañ koo wàcceel mbind Ñooy wax.
mi? Non, da nga maa laaj.
Est-ce que dañoo ñëw bindal ko, jox ko nii noir sur blanc, ne ko lii ngay doxal?
Waa léegi déglu, da nga maa laaj, déglu.
Waaw.
Da nga ne ma alxuraan duy wax. Man la bokkul.
Déet, dama ne alxuraan ay wax la.
Waaw, boo ma digloo man
Déedéet, non, bu ne ma da nga ne ma alxuraan duy wax, waxuma loolu, yaa ko wax.
Da nga ne ma Yow yaa ne ma ndax alxuraan duy wax, dama ne la projet bi ay wax.
alxuraan, nangu loolu ba noppi. Déedéet, da nga ne ma, yaa wax léegi ne ma da ngaa ne alxuraan duy wax, waxoo ndax de. Doggam tali daf ci am sens, muy point yi ak virgule yi ak point d'interrogation yi.
Waaw, ba tey alxuraan
duy wax, loolu moo waxut. Fii gars yi dañoo gaaw a dagg.
Waaw, ba tey léegi alxuraan duy wax, maa ko wax, d'accord naa, léegi diglul maagale. Alxuraan dafa jóge ci suñ borom, wàcc ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu mu fa wàcce?
Waaw, déglu, déglu, déglu maagale. Déglu maagale, su ma paree nag boo ma laajee man ma wax la. Wàcc ci yonente bi aaya par aaya, aaya par aaya, yonente bi naan digle ne Yàlla nee na lii, lii la nangu, lii la bañ, dagal nañ leen lii.
Yonente bi biñ koy wax da ko doon bind wala da koo wax?
Yonent waa ay wax la, ay wax la, maam yonent bi.
Ah, waa léegi sax, kon li nga ne woon duy wax.
Waa léegi déglu léegi pour li may wax mu leer. Léegi d'accord na
non, non, déet, sànq da nga woon duy wax, taxawaat nga ne ay wax la.
Léegi d'accord na ma ak yow.
Kon d'accord, waaw, loolu rek laa bëggoon. Kon nañ
avancé. Mais léegi man tamit li ma bëgg yow it da nga may déglu. Li ma ne la bokkut ak projet. Léegi dafa wàcc ci yonent bi, ñëw ci jaam yi, am ci loo xam ne yonent bi ci jëmmi boppam lay dal, naan ko lii bu mu amati, bul ko defati, nekkal ci lii, bàyyil lii, digleel lii, tereel lii.
Yokku ci virgule, wàññiwu ci virgule. Mais projet bi kii ko teg politicien la comme ñun, ñu ànd ak ñun, mu wax fi lu amut, dige fi lu mu defut, nit ñi jàkkaarloog moom ba léegi muy continuer di wax. Ñun tamit ñu topp ci ñëw naan projet bi, projet bi. Bërki démb mu génn ne ñu projet bi yéen a ngi koy wax, ñu bëri xamuñu ko. Ma gis la nga yor livre, ñu bind ci le projet, gisuma woon Diomaye président gi. Ma ne de man maa ngi woon ci erreur, defoon naa ne projet bi ay wax la, te lii ma gis, gis naa ñu bind ci le projet. Ñëwal nga leeral ñu projet bi, nga ne may taxawal lii du projet. Ma ne kon ba léegi projet amut. Léegi bismillah.
Neew ma lii du projet, waxuma loolu de.
Da nga ne ma Diomaye président la.
Waaw, projet la, mais Diomaye président. Gis nga muy man mi ngay waxal, dama savoir d'écoute. Li gën a doon sama qualité mooy lu ñu dàq a wax, même buñ doon xeex, may bàyyi xel. Soo ba léegi saa yi ñu waxee yaay weddiwaat sa bopp. Ne non, lii laa ko wax wala maa ngi
wuy ma yow mii yaay weddi sa bopp. Bàyyil bu ñuy wax nga naan ay xeex ak ay xeex ak ay dugal ko ak yow mënta xam dara, jàngoo ko di waaxu nit ñi. Bàyyil nappaate gi nga nekk ci plateau yi.
Ah, kon léegi yaa ngi bàyyi léegi mbir mi sama jëmm ngay wax.
Non, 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 damay dégg ngay wax ay affaire yi xeex ak yooyu. Fii gaa yi la dàq xeex de. Gaa yi dañoo jàng xeex
Non, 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 grand, grand, grand.
Déet, bu ma wax grand, man dama laa mag ngaan grand.
Waaw, non, booy laa lay maa la mag fuuf, mais dama koy wax rek pour war ma la.
Waaw,
Ma ne su may wax naan gis nga nit ki day xam waxin. Yow lii mooy sa problème ak Ousmane Sonko. Man rek ni nga may tontu.
Man damay ruube quoi, bu ma
Déedéet, non, waaw, non, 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 déet. Mooy boo ma doon dóor sax du tee may déglu. Nga indi fa wax joo xam ne yaa ngi ko guuxe feneen. Man tëbuma tëb nit tëkku nit ne ko sooma nangamee nangamee nag li tax ngay wax.
Pourtant li nga wax ak am solo.
Léegi naa la loo fi indi danañ ko leeral doo ko jàll.
Waaye léegi foofu maal tooñ, baal maa ngi.
Non, non, déedéet, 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 soo ba léegi yaa may tooñ. Loo fi indi dañ ko leeral. Xam nga man aw ma problème, am na lu ma naw ci yow loo xam ne xam-xam la, dama koy jël.
Wuy ma sa
Man non, non, xaaral rek, danañ ci wax de. Wallaay danañ ci wax, même boo ko tuubee du tee danañ ci wax, du jàll.
Non, damay bañ.
Non, non, déglu ma, damay njëkk ko wax nii pour nit ñi xam ne Saa Wolof toogul di tëkku kenn. Ci politique lañ ne. Nit a toog ci plateau ma wax mu naan ma hee, di ma xulli, di ma napp, ma ne ko yow amoo sens. Suñ doon xeex amoo sens. Suñ doon nangam ak naa amoo sens, mooy bàyyil sa nappe gi. Kon man napp ma ko, moo tëb tëkku ma.
Mais loolu yow waxoo ko ci benn plateau de.
Waaw, bien ko fu ma ko waxee rek, xaaral tuuti, fu ma ko waxee rek tëbuma tëb naan ko dama lay dumaak nangam ak nangam, déedéet.
Non, loolu li nga koy wax bëri na quoi, naan am na
Non, si parce que nit ñi niñ ma koy wax, non, mooy li nga wax, non, déglu ma rek.
Léeg-léeg nii comme da ngay kii, am na benn waay quoi, après mu yëkkati loxoom, après ci laa wàcce ma def réflexion, après bi ma police bi téye xeet yooyu noonu comme ça, yooyu da nga ko war a ba quoi, Saa Wolof.
Ah déet, mais noonu la demee. Sama kàddu ba keroog nga ciy gis fen. Xam nga man li ma def, ay caméra ñoo ko wane, ay nit a ko fekk. Man damay loolu may wax, dama ko jël guise d'exemple.
Léegi yow bala ñoo dikkaat leen, yow ban armation nga jàng ba?
Krav Maga. Non, loolu amalu la njariñ.
Amal na ma njariñ. Man damaa jàng armation, damaa bëgg ñu waxtaan ci. Man amal nit mu amal nit njariñ. Man jàng naa, déglul, man jàng naa taekwondo ba vert supérieur.
Waaw.
Touba li may wax ñëpp ñi ngi may dégg.
Non, man xam naa yow.
Mohamed Diaw Kana Corée moo ma jàngal.
Nga ne lan?
Dem naa ba war a passé ji vert supérieur, romb koy jàll, continuer di kii. Damaa bëgg ñu waxtaan rek.
Waaw, mais ayca.
Bismillah. Léegi ban kii nga jàng yow?
Krav Maga.
Karaté.
Krav Maga, waxuma karaté de.
Krav Maga, Krav Maga moom siiwut.
Boo demee YouTube da ngay def Krav Maga.
Léegi ban xeetu armation la? Maanaam ci tànk lay dox wala ci loxo lay dox wala ci bopp?
Amul règle, am na bëre, am na mattaate, am na daw ñu jekku la nga daw, am na ci.
Yooyu kay fépp la am.
Da ngay laajte, waaw de, da ngay bàyyi mu wax la rek. Xam nga tamit comme xamoo ko, sa ngan gi nopp la, da nga naan tekk ma wax la.
Krav Maga, waaw.
Waaw, Krav Maga aaru israélien la. Ñoom ñoo ko, yahud yi ñoo ko génne. Voilà, expérimenté mooy loo xam ne dafa englobé lépp mais amul règle. Maanaam tey da ngay nekk amul règle. Am na maanaam sax bokkul ak comme discipline yi ngay taxaw ñu naan fii lañ ko dóor ak boo ko defee nii nangam nangam ak yooyu.
Fan lañ ko jàng? Fan ñi ngi koy jàngalee biir Dakar googu?
Ah, bien sûr.
Kan moo ko fiy jàngale? Ban saal ak fan la nekk?
Major Niang. Am na benn franco israélien boo xam ne Fallou dafa tuub, tudd Fallou, tubaab la. Maanaam genn wetam Israël la, geneen wetam gi France.
Métis la quoi.
Mooy bon, mën nañ ko waxee noonu, mais lépp tubaab la, ndax israélien yi tamit ay nit yu xonq lañ.
Kooku dinañ ko génne, dañuy yàq suñ projet bi. Nit français kii moom li Sonko waxoon rek, dañ leen génne. El Malick Ndiaye barki dem maa ngi gis mu taxaw.
Xam nga nag yow da nga c'est que débat dafay constructif daal.
Léegi.
Dafa am fu ñu tolloon foo xam ne ni dafa amoon solo lool pour nga leeral ko nit ñi, muy dama lay bàyyi nga continuer muy affaire projet bi.
Yow kay doo bàyyi parce que dañuy wax ngay dugal ma ci yoo xam ne détails yoo xam ne.
Léegi waxal li nga bëgg a wax, ma déglu la.
Man Yàllaa dogal su ma Soo ma dugalee ci mbir débat.
Waxal li nga bëgg a wax. Waxal li nga bëgg a wax, ma déglu la.
Sama fort bokk na ci, gis nga boo ma dugalee ci biir, même bu ma ci taxawee danañ ko leeral bala ñuy dem. Voilà, loolu mooy li nga xam ne maanaam moom moo ci nekk. Benn kii bi ma lay njëkk a wax mooy Sénégalais yëpp jàpp ci projet bi. Ñi ëpp. Pas comme tout. Xam nga wolof dafa maam. Muy yow ak keneen ak keneen ak keneen, bu dee lu mu néew néew am na lu ñu participer ci projet bi. Dema dem ba du mooyu ñu wala di def leneen, du tee ma reconnaître leen li ñu nekk.
Non, man du mooyu ma de, man ci projet bi laa nekk ba léegi nag, Saa Wolof.
Ah non, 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 dama ne dema dem ba du mooyu ñu sax du tax. Maanaam neew ma da nga ko da ngaa génn de. Kaay mu wax la nag. Wolof ci boppam boo ko déggee, kàddu yi maandu ngay waxee. Gis nga boo déggee sànq ma naan ba naan bu ma nee lépp sax dama la ko indilaat daane li ëpp. Donte ne bu ma lee lépp teg na loolu.
Léegi gars yi dafa mel dañoo bëgg nga wax ci projet bi, est-ce que duñ continuer ci loolu rek, ma diglu la, ma teewlu la kon.
Baal ma, dañ maa jokk mu dog léegi.
Ak dégg jokk mu dog. Tappati leen live bi, Saa Wolof leeral ñu lan mooy projet bi, te ngeen ñëw fii ngeen teewlu ko. Borom xam-xam bu mag la, day làqatu, day lire français, day lire anglais, def na armation Krav Maga.
Liiruma anglais de.
Waaw Jàmbaar dëgg.
Mën na maa lire anglais.
Yàlla mu ngi nii.
Am na lu ma ci xam. Mais français moom wax dëgg Yàlla.
dëgg rek lay wax ci plateau yi. Mais nag du ngeen Moom mu jël Ousmane Sonko teg ko ci taabal, ñu ko def nga erreur ak yooyu.
Bon.
Bismillah, ñëwoon ñu dem.
Waaw, bis bu ma gisee erreur am day, man suñ borom def na ragaluma ko dul moom.
Bi mu waxee ne na ma wax Diomaye dematuma, ma dem ensemble, yow d'accord nga ci ñi ne Sonko daa démissionné woon wala d'accord?
Démissionné?
Ensemble.
Fan la loolu xewee?
Sonko, gisoo vidéo bi mu ñëwee ne dama ñëw pour déposer sama.
Ah ok, voilà, noo ñëw ne damaa jébbale sama démission.
Waaw.
Waaw, mais man loolu moo ko wax.
Léegi loolu teewul mu man dellu ensemble, loolu mën naa ne.
Déedéet, non, non, xam nga tey nit dana ñëw tey pour surseoir ajandi benn mbir taxaw, lapsus day am. Dama bëgg nga xam ne nit ñi ay nit lañu.
Lapsus quoi. Le mot de lapsus quoi.
Waaw, non, xam nga tey yow li ngay wax, yow sànq wax naa la ko ci jëmmi yonent Yàlla Mamadou ji. Taxaw nga confirmer ko.
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, léegi yow da ngaa bëgg a jàpp ne yow sëñ sa Sonko mi moo war a gën a kawe yonent Yàlla Mamadou.
Non, non, moom lay roy kay, def ay erreur yoo xam ne yonent bi da ko doon bañ loxo. Waaye du ngeen ko wax jigéen ñi muy nuyu léegi mu koy bàyyi.
Ñan ñuy nuyu ñan?
Sonko
Yonent bi da doon tere, da ngaa mas a dégg mu addis fu mu teree fu mu ku nuyu jigéen?
Fu addis tere?
Am
Déglu ma léegi, alxuraan.
Non, damaa bëgg mu ñëw.
Waaw, dig al addis nañ soril fële addis, nañ wax ci alxuraan moo gën a garaaw.
Ah waaw, bismillah.
Maanaam dafa bu ku la léwut.
Waaw.
Ku la léwut.
Waaw.
Góor goo xamante ni jigéen gi léwu ko daal, bu ci boolee doom nag yi nga xam ne juróo.
Waaw. Mooy ku la lewut.
Jegante Waxuma la laal de, jegante, jegante lay bañ, jegante, jege, jege.
Maanaam bu leen jege.
Waaw.
Araam na ngeen jege la wax wala bu leen jege?
Bu leen jege.
Waaw, wala araam na la wax. Araam na Waa déedéet, waaw, bu leen jege.
Laa bu leen ko def daal.
Xam nga terek wattandiku dafa am. Maanaam ngay mettre en garde nit ki.
Ah, yow léegi d'accord nga ci nuyu jigéen kon ci l'islam, yow d'accord nga ci moom?
Man d'accord naa ci.
Waaw, aywa, ñu def léegi kon nañ jàll ci leneen, loolu amul problème.
Daaw moo ko def ay temps, mais dama koy def.
Da nga koy def léegi, ku la amut kii dalaa dagan, amut kii dalaa araam, amut dara dara.
Bien sûr.
Léegi
Laggi naa sax ci jigéen di ñëw yenn saa yi ma bañ koo nuyu.
Léegi Nañ continuer ci loolu léegi
Mais dama koy nuyu. Demoon naa ba lagg ci, mais damaa dem ba gis ne man nuyu jigéen déranger parce que amul leneen lu mu may def.
Dara Léegi loolu moom garaawul, nañ bëgguma ñu sori ci, nañ jàll ci leneen.
D'accord.
Ok, léegi nag nañ la diglu kon nga ñëwal ñu ci projet bi nga xam ne nii man sama classe gi xamuñu ko te bëgg nañ nga leeral ko.
Voilà, xam nga tey lépp lu nit di def day sémb. La tax ñu war a yegg ca lañ bëgg seenu dàkk. Loolu la ngay def di ca dem, loolu mooy projet. Boo ko bindee, soo ko waxee, loolu yëpp teewul am nga projet. Parce que da ngaa woo nit ñi ci lii. Loolu nag ña ngi ci woo, boo demee ba koy wàcc sañ nañoo taxaw ne yaa ngi wàcc yoon, waxante wuñu woon lii. Moo tax nga bind ko wala nga wax ko mu baax. Pastef nag benn jamono bi ñu yeggee ci teg lu mel ni seen école de parti, dénkoon ko Idrissa Diallo. Bokkuloon sax Pastef, muy koo xam ne moo nekkoon maire Dalifort. Yàlla na ko Yàlla yërëm far Yàlla moom.
Amiin.
Bi mu demee lañ teg sare avant kooku di def liggéeyam. Ñu tàmbali di leen persécuter, maam di dal seen kaw ak talatuñ ko.
Yooyu nag ginnaaw bi vague bu bëree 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 bëri ñëw dugg Pastef. Waaye bu fekkoon ne tey ñi nga xam ne ñoo nekk 2014 ba 2017 ba 2019 ak ñooñu sarti Pastef mën naa leer ci seen bopp. Tey am na ñoo xam ne li tax tey ngay wax ñuy wax camarade parti socialiste, di wax frère de parti ci PDS ak yooyu, loolu projet PDS moo tax ñoom noonu la ñuy wootante ci seen biir.
Léegi dama lay bàyyi.
Tey moom la libéral.
Léegi comme li ma bëgg mooy ndax projet bi dafa doon ab baat wala dañ cee bind ne lii mooy projet bi quoi, comme bañ ko dalee wax ak léegi.
Non, xam nga tey li Sonko wax keroog, xam nga tey bu dee parti dafa am projet, maanaam li tax ñu taxawal parti mu amee sart. Ak tamit nga war a dem feneen tey ni nga war a gouverner, loolu tamit projet la. Mu ngi mel ni Diomaye président.
Projet bii Sonko, projet bii nii mu wax lañ bëgg ñun nga dikkal ñu ci yow.
Keroog lim doon wax. Keroog lim doon wax muy projet. Loolu parti bi la soxal.
Mais man ci parti bi laa bokk, leeral ma ko, soxal na ma.
Waaw, moom laa lay wax, ma ne la tey bu ñu waxee tey Pastef tey, li nga xam ne tey moom la sart yi di bañ, li nga xam ne tey moom lañ ci nangu ak li nga xam ne bu ñu yoree waruñ ko dévier. Loolu lay expliquer ne ñu bëri nga koy wax. Xamuñu ko effectivement. Ku mel ni man xaw ma lépp, am na lu ma ci xam xaj na wala nangam nangam di ñëw di taxaw, mais amaguma temps wu ñu expliquer ma te loolu lay wax ne dañuy teg loo xam ne day gën a leer ci nit ñi. Parce que ni nit ñi di def di mën a tëñax tëñaxee nii di wax ak yu demee noonu. Nga xam ne ci lii la ñu tënk, ku nekk daf ko war a xam, même ki nga xam ne parce que parti la boo xam ne ba muy nekk presque mënoon naa am 100, 200 000, 100 membres wala 200 000 membres wala 150 000 membres wala jékki-jékki na tey 500 000 man cee dolliku wala nangam. Ñooñu bu ñu xamul des leen a war a loo foon, maanaam mooy formé waat, tàggat leen ci gisin wi nga xam ne tey muy vision bi nga xam ne moom lañ am.
Léegi yow, comme loolu d'accord naa ci ak yow, léegi li nga xam ci projet bi ak li nga xamut, li nga xam yow résumé ñu ci ñu dégg.
Voilà, man dama jàpp ne bokk na ci li nga xam ne tey muy comme le son nom l'indique, des patriotes africains. Muy li nga xam ne tey moom la ñu xool, muy ci boo ñëwee tey ci li nga xam ne tey mooy vision mu nekk ci agenda bi tamit ñëwaat na ci muy nuñ koy waxee. Voilà, suñ ñëwee ci li nga xam ne tey moom la ñuy buñ taxawee li ñuy sartante muy loo xam ne bonne gouvernance.
Waaw.
Bonne gouvernance, engagement africain.
Dëgg la.
Lépp loo xam ne tey dafay tax ñu doon ñuule, soxal kéembaar gi.
Dëgg la.
Dañ ci war a góorgóorlu.
Dëgg la.
Li nga xam ne tamit bu ñu ñëwaatee taxawaat wax ko ci tey, nga xam ne tey mooy nit a ñu war a soxal. Muy doomu aadama bi.
Dëgg la.
La dëgg.
Dëgg la.
Mu nekk dëgg ma réew. Am njariñ waaye di sàmmonte ak moromum nitam.
Dëgg la.
Bi ci desit mooy fexe ba dëkkin wi. Maanaam tey jekk. Suqaliku gi ñu dox jëm ci. Te fas yéene mu sax dàkk.
Dëgg la.
Ba ca tegewaat tey li ñuy wax tey muy ñu fexe ba koom mi jaar yoon. Loolu de xam naa ko ci.
Saa wolof lii nga fi wax nag sa waxi bopp la de. Yow soxla gu projet bii nga wax nii, ñun bëgg nañ lu gën a dëgër lii de.
Waaw, mais da ngay wooyi keneen ku ma gën a dëgër.
Waa déglul, non, d'accord naa yow lii nga wax acte la yoo xamante ni normal na, comprendre nga? Mais tey man damaa jàpp ne yow lii nga wax sa wax ju rafet la joo xam ne yow yaa jàpp ne lii ci lañ war a dox, man ma accepter la ko. Mais loo xam ne ñëpp d'accord nañ ci ne lii mooy projet Pastef. Mais lii yow nga bind, lii nga bind, lii mooy guy baobab ba ga baobab bi. Man guy gi sax anduma ci, man nañoo jël geneen garab.
Lu tax?
Guy dëgërut, guy gu daanu mënul mat, mënul këriñ, mbalit rek. Mais am na garab yoo xam day am lu ñuy lekk te buñ daanoo dañuy mën mat, dañuy mën këriñ, dañuy mën a faj doxum siti, dañuy mën a faj leneen ak leneen. Mais guy gi rek erreur la saa. Wóor yàlla erreur la.
Yaakaar naa doomu Sénégal de bu jël guy ne erreur la, xamadi rek la mën a jàpp, moo tax ngay wax loolu.
Déet, xamadiw ma de.
Non, da ngaa xamadi.
Yow mi jàpp ne guy moo gën ci garab yi, loolu mooy xamadi.
Non, xamoo, xamadi mooy xamoo rek.
Waaw, non, loolu xamadi kay xam naa ne du baat bu garaaw moom.
Maanaam guy dafay loo xam ne tey am na leneen lu ñu bokk ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Waaye guy tey bokk na ci loo xam ne Afrique de l'Ouest bii rek la am, rawatina Sénégal. Am lu ñuy wax guy tey mu am gif, am mbot mbotaan wala mborotaan, am wi, am buy, am nguy.
Cey wolo.
Mën a wuutu soowu sunu ndey.
Tey boo taxawee tey ne loolu yow nga yow garab loo ci gis lu may këriñ rek nga ci gis ak mat. Yow de yàlla na Yàlla musal garab ci sa làmmiñ wi yow.
Kan man?
Ñu mel ni yow ñoo tax àll bi ñàkk garab.
De yii man damaa xam garab de sax.
Sa genre gi mooy ñi nga xam ne garab yi Touba yëpp mag ñu mel ni yow. Ñoo ko dagg. Touba bokkoon na ci garab yi ëpp dëkk yi gën a naan.
Waaw, maa ngi lay jël, maa ngi lay jël.
Ak Darou Rahman nga ne.
Kii laa wax, kii laa ñu waxtaan ñu laaj.
Ñu mel ni yow xalaat bi nga am Xalaat bu ñaaw bi nga am. Moo tax garab desatul foofu ba tey. Jurbel bi ñuy jëlaatee mbiru bekkoor ñi nga xam ne malnutrition, Jurbel moo jël première. Xalaat bii nga yor parce que dañ laa jàngalut, dañ laa xamalut. Bu ko defee nga xamadi, waaye boo xamoon njariñu garab dëgg-dëgg, xam njariñu guy doone mooy li gën a taxaw, am na leneen lu ko gën ci ñun.
No, guy am na leneen lu ko gën kay, loolu kay amul werante, danga ma koy laaj.
Man kay soxlawut ma la koy laaj, man nga ko wax nit ñi.
Yow ci gàttal rek, man dama ne la guy maam bu daanoo rek yàqu na, amul, mënul mat, mënul kër.
Waaw, mais dañuy
Estelle.